Ismaïla Madior Fall moom dafa jàng droit naam, donte ne sénégalais gisoon nañ ci jamonoy nguurug Macky Sall doon nga gis Ismaïla di wax, des fois Madior wax. Moom moo taxoon sénégalais mii noonu nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Demaat ba ci biir mu ni génn naa ca loola, damay politique ak yu baree bari. Ismaïla waxaat na ci mbirum Barth, nee na ay la yéwén, président su ko neexoon def décret génne Barth ca mairie ba, ndax xam na ni Barth nekkatul woon ku mën a jiite mairie boobulee. Ñu déglu ci si lëf ci jokkoom ak Maïmouna Ndour Faye.
Dama dégg naa ñuy wax ne mon collègue d'ailleurs, mon ami Moussa Bocar Thiam était là hier, je l'ai suivi, il a été brillant, vraiment percutant. Mais il disait que le code électoral ne s'applique plus. Le code électoral continue à s'appliquer jusqu'à la fin du mandat. Saa yu amee benn inéligibilité boo xamante ni découvrir nañ ko, mun nañ ko génne, opposer ko élu bi, déchoir ko.
Le code électoral s'applique jusqu'à la fin du mandat.
À toute époque.
Arrêté wul ci période électorale.
Déggal texte bi, dafa ne à toute époque.
277.
Oui.
Waaw, dafa ne Voilà, dafa ne prévu par la loi peut être à toute époque déclaré démissionnaire.
À toute époque. À toute époque. Ouais, parce que mën na nëbb, mën nga ko nëbbu, duñ ko gis, nga nëbbu ko, duñ ko gis, mu toog bi caag feeñ, ñu ni eh ndekete kon kii affaire bi feeñ naa. Moo tax ñu ne à toute époque. Léegi nag loolu su feeñee, attention, inéligibilité, c'est un juge qui l'atteste, qui le constate ou même qui le prononce comme peine complémentaire par exemple. Foofu amul problème. Mais su ko juge bi nag waxul effectivement, foofu c'est une autorité administrative qui peut la constater. C'est le cas en l'espèce.
Dans le cas de Barthélémy Dias, le juge n'a pas prononcé son inéligibilité, comme dans le cas Karim Wade.
Très bien. Très bien. Exact.
À l'époque.
Parce que c'est l'article 34 du code pénal. Souvent, le juge doit prononcer la peine, mais dans la pratique, le juge ne le prononce pas. Parce que les juges aussi ne veulent pas se mêler de politique. Bëgguñu condamner la ba pare wax ne oui, d'ailleurs vous êtes inéligible, ñu ne gis nga juge bi utiliser nañ ko pour rendre quelqu'un inéligible. Moo tax duñ ko wax. Souvent quand même am na, il y a des peines yoo xamante ne su dépassé benn quantum bi, c'est obligatoire.
Mais autorité administrative aussi mën na tirer les conséquences de la condamnation pénale et puis mu conclure à l'inéligibilité de la personne concernée.
Mais il y a un mais là, c'est contestable. C'est un acte provisoire qu'il prend. Moo tax ñu ni sauf recours devant la cour d'appel. Donc préfet bi li mu def, pour man def na ko, parce que dama dégg ñu ne préfet warul révoquer maire bi. Non, révoquer wu ko. Dafa constater l'inéligibilité ou sa présumée inéligibilité.
Et déchoir ko sur cette base là de son Mandat de conseil municipal.
Déchoir ko sur base. C'est attaquable. C'est pas un acte définitif. Non, c'est pas un acte définitif. Moo tax le maire Barthélémy Dias l'a attaqué. C'est un acte provisoire.
Mi ngi noonu Ismaïla Madior Fall. Assane, li ñu xamee woon ni daal droit la jàng, moo fi waxoon borom Ousmane ndekki na bi mu xëyee naan na kafe, lekk na beñe. Ousmane moom mi wax na, nee na ñàkk maanaam président mënoon naa rek bind def décret rek ñu jëlee fa ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias, ndax inéligibilité am ndax leer na ñëpp.
Waaw, am na solo. Moom ay droit am lan la xam?
Ay
Ay droit am.
Demal.
Jaay droit, jaay doole la yor. Waaw.
Bismillah.
Ndax président Diomaye mënut a xëy rek bind ab décret ni jëlee nañ fi Barthélémy Dias, léegi mu jariñ ko lan?
Non, dañu yoon may na ko la.
Waaw, bu ko yoon mayet, yoon laataa mu la koy may am na fu mu jaar ba am fa muy egg si yow. Yoon may na préfet jëlee ko fa. Ah, bàyyi ko préfet. Préfet def ko comme nii ko président Bassirou Diomaye defee, noonu la baaxee. Mais tey jii bu ko fekkoon ni président Diomaye dafa jékki-jékki rek de bind décret ni jëlee nañ fa kii, moom mi dana génn attaqué loolu. Kon nag affaire jaay doole yooyu moom dafay jeex, loolu amatu fi. Mbir mu nekk dañ koy teg ci yoon ba yoon def li mu war a def, mais du président du lépp lu ko war a def léegi mu def ko. Te fi mu ne nii li mu bëgg président def benn décret muy délégation spéciale pour dem assemblée. Loolu la bëgg.
Moom dafa bëgg a dem.
Waaw, dafa bëgg xamal ni président yow am nga dooley def délégation spéciale si Parti bi.
mairie bi.
Te mairie bu parti bi, président Macky Sall ba mu yoree doolee sax am na yu mu ko daan def, am na yu mu daan def délégation spéciale, mais mën nañoo bañ a def délégation spéciale ndax am na ñu fa nekk. Ñooña fa nekk nañ wote seen biir, xool ku leen doy ñu jiital ko.
Waaw, dafa mel ni mi ku ñuy wax melo ci commentaire mi ngi lay dëggal, nee na dafa bëgg a piéger Diomaye. Assane wax na dëgg.
Ah, man xam naa loi yi da ko bëgg a piéger, mais Diomaye yoonam nekku ci.
Xam nga loi yi.
Xam naa loi yi, moom loi jaay doole la yore.
Moom.
Waaw, loi ya ngay xool ay loi am, saa bu ko tegee rek boo ko jàngatee sa biir. Am
Waaw, moom de bi Macky sonne ci moom da fay jëlee indi Aïssata.
Wax na ko démb biñ ne ko toolu Baye Cheikh xawma, mu ni loola moom déggoon naa Macky doon na ma wax nangam nangam, mais Aïssata Tall Sall la ko xam ndax moo sa nekkoon, man dañ ma faa jëlee woon yóbbu ma ma nekk bitim réew, mu yore bitim réew.
Ñu jox ko Aïssata Tall Sall, moom moo jàpp tëj ba defar ba jekkal ba war a négocier, ñu ne ko jógal foofu, léegi négocier bi moom doo ci mën a bokk. Xam nga ni kon bu mu digal Diomaye dara, na ko bàyyi mu def li mu
Ah, mais digalu ko Assane, dafa wax ni mënoon am décret bi rek.
Bu ne ko am nga dooley def nangam kay, moo ne ko am nga dooley def nangam, bu amee doole jet du ko def. Am na ñeneen ñu ko mën a def te kenn du ko si tudd. Mbir mi bu mu amee ba léegi déggoo kenn ku ne Diomaye daa def lii wala Diomaye daa def laa. Mi ngi si li ko war. Joxe hélas.
Dañ cee pare.
Waaw.
Waaw, mais moom ñëw na ci côté mairie bi, même wax na article bi ak li bay naa def, leeral na ba ci Maymuna sax, sama jigéen boobu bëgg naa ko loolu, maa ngi koy nuyu. Am na question piège wala question diabolisée bi mu dugal ci préfet, lu tax mu jëlee fa Barth, muy déet, préfet jëlee fa Barth de, préfet daa def acte bi citoyen bi ñëw def. Mais préfet jëlewu ko fa. Waaw.
Waaw.
Ñëwoo ci loolu, ñëw na wax na ni moom lu valable la, maanaam Barth nekkatul woon ku éligible ca marte ca mairie ba.
Yàgg na sa ñoom la woon. Sa moom ba mu doonee ministre de la justice gisoon na ko te defu ko.
Ñoom.
Waaw, ba mu doonee ministre de la justice gisoon na mbiri parti te defu ko. Lii ministre de la justice bi def moo ko war na def te defu ko, gis na ko te defu ko. Kon bu mu ñu si wax dara.
Assane, loo jotee ak Ismaïla?
Dara, xanaa doon sama sëriñ dong faa yaaram, maa ngi koy siyaar de.
Est-ce que damaa gis lu diis loo gis teg ko loolu?
Ah déet, sama sëriñ la de, wax dëgg Yàlla. Man maam damaa bëgg nit, maam bi mu ñëwee dafa war na teg lu metti.
Lu metti la teg di.
Non, dafa war na xam ne ab opposant la.
Ah, yow da ngaa bëggoon mu dóor ay Kon kay Assane, maa ngi doon xam lu tax nga ànd
Non, daa war na ñëw ni ko yow président. dafa war na ñëw ni lii Ousmane Sonko nekk si ginnaaw.
Jaaduwul.
Lii nguur gi ñoo def nii. Nguur gi ñoo def lii, nguur gi ñoo maam wax politique.
Ah, yow loolu nga bëggoon.
Waaw, politique, mais ñëw di teg mu sedd bëgg, waaye du tee de.
Du teelal.
Ah, joxe hélas.
Du teelal.
Du tee daal, joxe hélas.
Loolu moo tax mu mere Ismaïla de, parce que neen Ismaïla daa war a ñëw dóori ku ni Ousmane nekk ci ginnaawam, lii lépp Ousmane la, mais lii du benn loi waxu ko. Mais su boobaa Ismaïla day kii lu mu jàngoon.
Am na loi yu ko mën a défendre.
Bart te Yàlla Njóogu.
Waaw.
Yow de yaa ñu fi waxoon Ismaïla ak Madior. Tey nag xam naa di nga ñëw ci ndax Ismaïla wax wala Madior, wala ndax Ismaïla Madior Fall moo wax. Wax na daal ci droit. Dëppoo na ak ñu bari nag ci li yoon def, mu ni ci yoon la tege. Préfet bi bu ko kenn wax dara, jëlewu ko fa, dafa def acte. Président amoon na droit ak sañ-sañu jëfandikoo décret jëlee fa Bart. Waaye
Waa, xam nga boo seetee da ngay gis ni parce que Ismaïla li Assane bëgg mu ñëw wax ko daal ne nii la waroon a wax. Noonu sax moo gën ci ni mu waxee ci président. Bu waxee woon noonu, dañuy xam ni mi ngi ci opposition bi wax na. Mais ni mu waxee nii dafa la wan ne la ci biir wax ji ne la jarutoon lii, mais président mënoon na def lii. Maanaam dafa lay wan ne la lii mooy bëgg-bëgg président ci biir waxam, li mu lay dégluloo ci suuf. Ay bëgg-bëgg président lii la.
Mënoon na ko def direct.
Waaw. Moo jarut président di joxe ndigal muy wër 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 la. Loolu la lay indil pour wan la ne la ki ñu yaakaar ni néewu ci mooma.
Yow loolu nga ci dégg.
Loolu la lay wax moom Ismaïla Madior. Léegi nag bu ko defee nag, léegi nag boo gisut seetlu da ngay naan waaye Ismaïla dégg nga li mu wax, fekk lam fa bàyyi moo gën a garaaw 100 000 yoon bu waxoo woon comme ni.
Kon Amadou Ba nii lay waxee. Comme genre waxu Amadou Ba yi.
Non, kii waxam, non, waxam maanaam.
Te droit lay
Dafay tuumaal ci biir wax ji boo dégloo wax.
Pourtant dafa Setal boo waxee dégg.
Setalut, déggoo xanaa wax ji, déggoo wax ji xanaa setalut de, setalut. Maanaam li Bart di wër di wax moom la waxee neneen pour wane ni yëf yi état am moo bëggee yëf yi nii, mais jarutoon mu koy defee nii.
Mënoon na ko def direct rek.
Mënoon na koo def nële. Léegi loolu mu bàyyi noonu nag ba noppi nag ñëw nag ne la préfet bi mi ngi ci yoon, mi ngi ci kii ak mi ngi ci laa. Comprendre nga? Léegi nag boo seetlu lim lay leel noonu da ngay defee ne kii moo tax xam nga Ismaïla Madior Fall boo ko seetee li tax ñu ne la mooy tailleuru constitution, maanaam da doon jël kii bi di ko defal Macky ni mu ko bëggee, xool ruq yi mu war a jaar ak yooyu, defee ci ni mu ko neexee. Gis nga ko bu muy ñëw di la expliquer contumace, Bu njëkk ba ba mu leeree, ba mu ko bëggee lëndëmal, gis nga nam ko wëndeelee.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ba mujj gi affaire bi jafe lool ci moom parce que la mu expliqué woon dafa leeroon nañ. Léegi bi mu ko bëggee lëndëmal nag pour mu dindiwaat lu leer lool ci bopp nit ñi, jafe-jafe boobu la amoon. Comprendre nga? Maanaam ci situation bi tamit Barth la féeteel ci wax ji nga xamante ni moom la wax ni, maanaam Barth la féeteel.
Man nag su ma déggee wax ji, dama naan Barth la mankaan.
Waaw, loolu mooy kii bi, loolu mooy sens bi. Léegi fi mu toll nii tey.
Léegi lu tax bëggul, mënul woon a wax li mu bëgg wax mu leer?
Non, du ko leeral. Moom li mu soxla bàyyi rek, benn affaire rek la soxla bàyyi.
Mooy?
Que ni président mënoon na def décret.
Direct, jërutoon kii.
Loolu mu bàyyi noonu te loolu amu fi place ci wax ji.
Amul place.
Dafa fay amul place. Loolu mu la bàyyil noonu rek.
Lu am ba pare.
Loolu mooy attentat na la.
Waaw.
Loolu mu la bàyyil président, parce que président yoonam nekku ci.
Bañ def ba pare.
Yaa ngi dégg? Dañu waroon a wax ci lii fi yëf yi toll. Léegi lu tax mu jëli turu président dugal ko ci mbir mi? Ba mu ko jëlee dugal ko ci mbir mi rek, booba la def ay mbiram. Léegi boole na ci mbiru Barth ni yëf yi di demee nii, indi na ci président moom.
Indi na ci président.
Xam nga Assane daal wax ne la boobu nag dégguñu ci turu président.
Waaw.
Ñëpp dañuy wax ne kii ak laal, mais moom jëli na président indi ko.
Boole ko ci
biir mbir.
Boole na ko ci wax ji.
Ah, ba mu ne mënoon naa def décret dindi ko, waaye fa ñuy dem nii yëpp dafa sori.
Waaw.
Donc mooy wane ni gars yi ñooy dem nii.
D'accord, nga baal ma, ma fàttali ko bu Khalifa Sall bi Macky Sall la jëloon décret wala?
Ah.
Modou, bu dee am nga. Waa, nee na waaw.
Waaw.
Waaw, nee na moo jëloon décret bu Khalifa Sall. Macky nag daa
Ah, mais Macky loolu moom moo Macky bëggoon def loolu, mais président Diomaye nekkut ci yooyu.
Waaw.
Comprendre nga lii ni processus bi demee, ñoom li la Assane expliqué sànq noonu la demee, ñoom ñoo condamné, ñoo def li ñu war a def yëpp, ñoom ñii la. Yaa ngi dégg? Tey jafe-jafe yi Barth nekk, ñoom ñoo ko indil. Barth nekk ci situation bi, ab sénégalais bu Barth yàgg na sonal nekk ci koñam, gis ni am na opportunité pour mën a dindi Barth fi mu nekk, mu dem ca préfet déposer li mu war a déposer. Article bi ña ko génne ba ñu koy génne dañoo wax moom mu dégg ko, ñu ne article 277. Mu daa dee dem def acte bi muy def, ba léegi amul lenn, amul benn kilifa boo xamante ni bi yaa ngi nekk ci état bi koo xam ni dugg nga ci yëf yi. Mais tey Ismaïla moo la indil président, jegeel ko yëf yi lool, ba noppi nag naan nag day tam-tamal préfet. Waaye lu fi indi président moom kañ na yemoon ci préfet rek.
Waaw, tam-tamal na préfet.
Bu yemoon ci préfet rek daan na ni préfet def kii la, sans pour autant que mu ñëw dugg ci beneen kii nga xam ni politique gut, mais day politique.
Kon li mu def tam-tamal préfet nga ko tuddee.
Waaw, da ko tam-tamal. Bu ko tam-tamal.
Mooy li Assane wax naa woo yaa.
Waaye daf la, mais ci biir tam-tamal bi daf laa wan ne la préfet ak président réeroo wuñ.
Waaw. Itamit waaw, dëgg la. Waaw. Tubarkàlla ci saa moo doy waar de. Wala wa yàq waxi jàmbur.
Ah déet, yàqu ma wax.
Yaa waa yàq wax xam nga.
Non, dama ko
Sew sew yi da
Dina fexe nag ba Ismaïla dina génnaat leeral.
Daa génn sew sew yi.
Dama koo dégg.
Di nga fexe ba mu génnaat di leeral, waxul lii.
Dégg naa ko.
Waaye waxul lool.
Li ma kay yow yaa wax ne ba lii la wax, nga ne waxul lii, yow yaa ne ba lii la wax.
Non, lii nga jàng laa wax. Lii nga jàng naa dugal na ci turu président te dugg ci woon. Yaa ko wax.
Lu mu ci wut.
Dafa wax ni mënoon na ko te defu ko.
Déedéet, ba mais le fait que nga naan mënoon na ko ci rek. Nee nga ko ci
jëru ko woon, moom mënoon naa def nii.
Yaa yàqee waxam de.
Waaw, moom non, moom moo waxee noonu. Waru ko cee dugal. Déedéet, waru ko cee dugal. Yoonam newu ci.
Yaa yàqee waxam de, topp war ngaa wax ak sa papa ji mu bàyyi yàqee waxi yàmbu de.